Wax recasement, ñu ngi wax vulnérabilité, mais ñun suñu problème ak APIX du recasement, du vulnérabilité, naam ci la bokk, mais dafa am leneen loo xam ne nii moom moo gën ëpp doole loolu, ndax TER bi dafa am loo xam ne nii moom lañ ko méngaleel. Balaa may dugg département Dakar, su ma jukkee Tëngéej, Tëngéej bu ngeen xoolee rek, ñoom nee nañ seen barème baaxul, bañ na nañ ko harmoniser, mais barème bu bon boobu teewul sàcc nañ leen ci seen barème bu bon boobu, boole kook ay terrain jàmbur yi nga xam ne nii seeni borom ba léegi fayeguñ leen. Te defe naa ne ñoom fu ñu waxee dañ naan fay nañu 95 %. Ñii toog ay maraîchers lañu ci département Pikine, amatuñu fu ñu bayee. Kii ci sama ginnaaw marché Thiaroye la, ku nekk dégg na seen coow li, marché ba ba léegi fa mu taxawoon mu fa taxaw. Bu ngeen duggaatee département Pikine, am na marché boo xam ne ni 600 personnes la ëmb, ñoom dañ ne sax duñ leen indemniser, duñ leen recaser. 2017 ba léegi ñu ngi ci dëkk bi taxawaalu, amuñu fu ñu dugg. Nga ñëw ci côté concession yi ci département Pikine, part bi bu nee nit ki boo koy indemniser, nga indemniser ko ci indemnisation boo xam ne ni bu mucc ayib la, ba du loolu mooy décret 2010 439 barème prix avantagé, ñu war leen ci indemniser. Foofu boo fi xoolee Pikine sàcc nañ leen 21 000 ci seen indemnisation par mètre carré, parce que bu ñu nee mètre carré bi 40 000, ñu jox leen 19 000, kon sàcc nañ leen 21 000. Kon loolu moo ëmb collectif national. Defe naa bu ngeen ma dégloo, Tëngéej laa jógee ba yegg si département Pikine. Kon buñ ma mayee rek ma dugg département Dakar, fi nga xam ne nii li ñuy wax ne li muy metti metti maa gën a metti le dafay am. Fii ñu toog ci département Dakar la bokk. TER bi ñaari commune la impacté ci Dakar, muy Plateau ak commune Hann Bel-Air gii ñu nekk. Plateau benn kër lañ fa démolir ak ay entreprise. Boo ñëwee ci commune Hann Bel-Air, cinq quartiers la, muy Wakhinane Colobane gii ñu nekk, Potou gii ñu dendal, Hann Parc, Hann Gare ak Cité Keccax. Loolu mooy département Dakar. Yàlla dogal chef de quartier yi nga xam ne ni ñoo dëkk ci quartier yi tamit, ñun ñëpp a xamante, ku ci nekk dangaa impacté. Loolu moo ñu gën a yombalal liggéey bi. Mais bu loolu yëpp amee, xam ngeen ne procès bii nga xam ne mooy procès train express régional, procès bi procès utilité publique la, ñun ñëpp ñoo ko moom, waaye jàpp nañ ne procès bi warul lor kenn, ndax ñoom bi ñu xaymaa seen TER ba état du Sénégal dem di ko xaatimanteeg banque yi, li ñu signante woon mooy bu ci kenn loru. Ñoom sax liñ doon njëkk a wax mooy TER bi ku mu laal moo gën ku mu laalul. War woon TER bi ku ci jóge mu fekk la ci baraak, da nga waroon dem donte ne ñaari pant la nga defal ko sa bopp, waaye contraire ba moo am fii ci département Dakar. Ñu wax leen ko, su ngeen duggee ci seen part bi ñuy wax, ñoom amul lenn lu ñu wax ci part bi loo xam ne nii appliqué nañ ko ci département Dakar, amul. Borom place bi nga fekkoon ci place am mu toog di liggéey, nga ñëw yëkkati jox ko benn sagaru 100 000 francs ne ko génnal nga dem toroxe. 2017 ba léegi lii la ñuy dund ak APIX yi ci département Dakar. Mu am leneen tamit lu ci nekk. Ñoom boo jëlee Pikine gi nga xam ne nii 11 communes la, Tëngéej di 5 communes muy 16, département Dakar ñëw di 2 muy 18 communes yi nga xam moom la ñu impacté. Boo boolee ñaari communes yooyu nga xam ne 16 communes lañu, benn commune département Dakar bi ñoom ay 200 et quelques lañ koy ëppee. Te ñun ci 5 quartiers ñun ñi dëkk xamante nañu. Ñu ne département Dakar 1514 maisons moo fi nekk, te ñun Dakar matuñu 600. Bu ngeen xoolee yéen journaliste bi ngeen ñëwee ba léegi, kuñ ci jàkkaar loolu dañ ko naan jaar ci turam ne ko ana sa waa kër. Kon ñun xamante nañu, 5 quartiers ñoo fi toog, quartier bu nekk xamante nañu. Ñoom ñoo ko bind publier ko BAD ne 1514 moo nekk Dakar, te Dakar matul 600, matuñu 600. Ba pare ñu politiser procès bi, yaakaar ne Dakar ñuy tasaaroo di dem lañu, fekk dugal nañu ci biir dëkk bi toroxal ñu. Ñii toog ku ci nekk yaa ngi xalaat bu weer dee ñu génne la sa kër. Ñii toog amul ci kenn koo ci xam ne sa doom jàngati na. Ñii toog amul ci koo ci xam ne mënoon nga 10 dërëm xëy mënaat 20. Seen liggéey yépp yàqu na. Yàq nañu liggéey yi, tasaare kër yi, tas sëyu jàmbur yi. Parce que ñun fi ñu dëkkoon moo doonoon suñu place su liggéeykaay. Da ngay xëyee sa biir kër, lal sa taabal, jaay sa njaay.
Bu la sa jëkkër joxee sa 200 nga añ, say doom añ, nga togg sa reer, loolu la suñuy góor xamoon.
Li ci nekk lu lëndëm dafa bëri. Discrimination bu ñu koy wër, kumba am ndey, kumba amul ndey, foofu la nekk. Ak càcc gu leer tamit.
Wallaahi. Càcc gu leer.
Ndax bu ñu jógee ñu ni dañu am ñaari barème yu fi nekk, benn nag valable tulu ci, puisque bu ci nekk dafa caduc, maanaam dafa weesu. Yépp 2010 la woon. 2010 ba 2016 ba ñuy commencé projet bi, waroon nañ fi réviser waat barème yooyu. Bu ci nekk 2 at yu ne waroon nañ ko réviser waat, yokkaat ko. Mais ñu ni ci loolu lañ ñuy nattalee suñuy suuf yi ñuy fay. Teg ñaari barème yi nga xamante ni am nañu wuute, mais dañu ni bu ñu tegee comme ñaar yi am nañu wuute, dañuy xool bi ci gën a baax pour ki ñu fay jëlee, ñu jox ko boobu. Waaye yow boo ñëwee Pikine nga teg 40 000 fii, teg fii 19 200, ban ngay jël?
Ah, xanaa 40 000 kay.
Waaw, mais nag sañaxal nañ ñu 19 200 boobu lañ ñu sañaxal ñun ñëpp.
Dëgg la.
Moom lañ ñu forcé fay ñu ci par force.
Dëgg la.
Kon donc li soxna si doon wax, kuñ fa fay 19 200, sàcc nañ la 21 000 par mètre carré.
Wallaay.
Waaw, donc loolu nañ ci bàyyi xel. Fii Dakar am na fi.
Barème bi
Kuñ ci fay 65 000, sàcc nañ la.
Dakar moom barème amu fi.
133 000 lañ la waroon fay, ñu fay la 65 000.
Dakar moom barème amu
Te far fii sax ñooñu sax dañ ko gisul sax, mu gën a gàtt.